Ci Alquran da nga fay fekk ay aaya yu bari sunu Borom subhanahu wa taala di wax naan inna Allaha yuhibbu, maanaam sunu Borom dafa bëgg ku am tel qualité wala tel jikko. Te jikko yooyu wala comportement yooyu, soo leen doon compter, ñu ngi war a toll ci 15 jikko. Par exemple, soo demee Suratul Baqara, muy surat numéro 2, aaya 195, Yàllaa ngi naan inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ba tey ci biir Baqara, aaya 222, Yàllaa ngi naan inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahirin. Soo ko toppee nii ba aaya Alxuraan yi jeex, di nga fekk 16 place yoo xamante ni Yàlla dafay wax jikko yi mu bëgg. Waaye tamit ci beneen côté bi, da ngay fekk ay aaya yu bari ci biir Alxuraan Yàlla naan inna Allaha la yuhibbu, maanaam Yàlla bëggul tel jikko wala tel comportement. Te aaya yooyu, soo leen seetee, ñu ngi war a toll ci 21 aaya. Ma ni woon nag, pour nit ki dëgg dëgg ragal Yàlla mat, il faut mu xam li Yàlla bëgg carrément mu koy def, waaye tamit lu Yàlla tere carrément te bëggul ko, mu di ko sori wala di ko moytu. Ci biir vidéo bi, damay ñëw ak yow ci yi nga xamante ni Yàlla moom la wax ni moom la bëgg ci Alxuraan. Ci beneen bi ciy topp, ma daal di ñëw ak yow ci aay yi nga xamante ni Yàlla dafay wax naan bëggul tel comportement. Waaye laataa loolu yëpp di commencer, maa ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi, waaye aussi nga partager vidéo bi, comme ça képp ki jullit daal di si jot, di si mun jëriñu. Mun nga bind ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad, julli ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu loolu yëpp weesoo, fal nabda. Soo demee surat numéro 2, mi Suratul Baqara, aaya 195, Yàllaa ngi naan inna Allaha yuhibbul muhsinin, man Yàlla dama bëgg kii rafetal. Rafetal nag du ci benn côté, mais ci bépp côté la. Lépp looy def ci lu baax nga rafetal ko. Yaa ngi dox di rafetal mbokk gi. Bu la nit waxee sax loo xamante ni safaan la, yaa ngay jéem a xool li nga xamante ni moo ci rafet, nga daal di koy jëm. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kon yow mi nga xamante ni lépp luñ la wax wala luñ la def, lu rafet rek nga ciy xool, jàppal ni Yàlla ku la bëgg la. Ba tey ci même saar bi, mi Suratul Baqara, surat numéro 2, aaya 222, Yàlla ni inna Allaha yuhibbu tawabin, man Yàlla dama bëgg ñi nga xamante ni dañuy tuub di dellu ci man. Yaay def bàkkaar, mu leer na ne li nga def nii bàkkaar la, nga réccu ko, julli say ñaari rakka yu sell, jàkkaarloog sa Borom, ne ko: yow sunu Borom, man dey may nit ku xeebu, maa amul, maa munul te mun a tooñ lool, maa ngi tuub bàkkaar bi nga xamante ni def naa ko. Yow miy faral di def lool, non seulement Yàlla dina la jéggal say bàkkaar, waaye Yàlla ku la bëgg la, ndax inna Allaha yuhibbu tawabin. Waaye ba tey wa yuhibbul mutatahhirin, Yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ni dañuy sellal. Lépp lu baax lu ñuy def rek, dañuy xool na mu gën a rafetee, ñu sellalee ko ko. Bu ñuy julli, julli gi day sell. Bu ñuy jàpp, jàpp gi day sell. Xataa sax ci place yi ñuy dem, ay place yu sell la ñuy doon. Ba ci nit yi nga xamante ni dañuy wax ak ñoom, dañuy faral di nekk ay nit yu sell. Maa ngi surat numéro 3, Ali Imran, aya 76. Yàlla ni fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, man Yàlla dama bëgg ko ragal Yàlla. Kii mooy nit ki nga xamante ni lépp lu muy def wala lu muy wax, day xool lan la ci Yàlla wax. Lu baax la mu def, lu dul noonu la mu bàyyi. Kon kii mooy ko ragal Yàlla. Non seulement di nga am tiyaaba, waaye Yàlla ku la bëgg la, ndax fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Waaye ba tey ci même saar bi, muy surat numéro 3, Ali Imran, aya 134, Yàlla di wax wallahu yuhibbul muhsinin. Mooy ba tey Yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ni bépp jëf bu ñuy def rek, lu rafet rek lañ ciy xool, comme niñ ko waxee woon ci kaw. Ba tey ñoo ngi Ali Imran, surat numéro 3, aya 146. Yàlla ni wallahu yuhibbu sabirin, man Yàlla dama bëgg muñkat yi. Jaam bi saa yu ko dogal dalee lu metti la, lu muy njëkk a xalaat mooy Yàllaa ma ko teg, te Yàlla gis na jaam yépp, waaye man la choisir teg ma ko, kon nag damay muñ. Kii mooy ki nga xamante ni muñkat la. Lu ko dal mu delloo ko ci Yàlla, du xalaat ne benn doomu aadama wala kenn moo ko teg. Moom daal day préféré muñ tout court. Yàlla nee na wallahu yuhibbu sabirin, man de dama bëgg muñkat yi. Ba tey maa ngi ci même suraat bi, muy suraat numéro 3, Ali Imran. Soo demee aaya 148, Yàlla di waxaat ba tey wallahu yuhibbul muhsinin, man Yàlla dama bëgg ñi nga xamante ni dañuy rafetal. Lu ñu siy déggee, ñetti yoon a ngi nii Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu ngi répété wallahu yuhibbul muhsinin, man Yàlla dama bëgg kiy rafetal. Kuy rafetal nag mooy képp koo xamante ni loo ko wax wala la muy def, day xool la ca gën a rafet wala la ca gën a baax mu jël ko, même sax bu dee li nga ko wax wala li nga ko def lu ñaaw kese la. Ba tey maa ngi Ali Imran, surat numéro 3, cette fois-ci aya 159. Yàlla di wax ni inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, man Yàlla dama bëgg ñi nga xamante ni dañuy jël seen mbir yëpp delloo ko ci Yàlla, wakilu ci Yàlla. Foo leen fekk xasbi Allahu wa ni'mal wakil la ñuy dund. Kooku mooy nit bi nga xamante ni lépp lu ko dal rek delloo na ko ci Yàlla. Lépp lu ko arrivé, lu neex la wala lu naqari la, danaan Yàlla la te avancé.
Kooku daal Yàllaa ko doy, mbiram yépp mu ngi ko wekk ci Yàlla. Kii mooy almutawakkil, te képp ko am jikko bi, jàppal ni Yàlla ku la bëgg la. Maa ngi suuraat 5 aya 13, Yàlla di waxaat inna Allaha yuhibbul muhsinin encore. Yàlla nee na dama bëgg ñi nga xamante ni dañuy rafetal. Subhanallah. Kon ngeen la waay mbokk yi, lu waay mun ci rafetal rek rafetalal. Waaye tey loo gis nit yaa ngi yàq deru nit yi rek, tey loo gis nit yaa ngi yàq seen mbokk yi rek. Subhanallah. Maa ngi ci même saar bi muy suratul Maida ba tey, cette fois-ci aaya 42, Yàlla ni inna Allaha yuhibbul muqsitin. Man Yàlla dama bëgg ñi nga xamante ni dañoo maandu. Ci maandu mooy atte dëgg. Même bu dee xaritam nga te nekkoo ci dëgg, danaa la nekkoo ci dëgg. Même bu dee nekkoo xaritam, ennemi wam nga te nga nekk ci dëgg, danaa la yaa nekk ci dëgg. Kon buur bi subhaanahu wa taala dafa bëgg nit ñi nga xamante ni dañoo maandu te di doxal maandu te seen diggante ak nit ñi. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ba tey ci biir Maida, surat numéro 5 aya 93, wallahu yuhibbul muhsinin ñëwaat na. Yàlla dafa bëgg kiy rafetal. Subhanallah. Génn naa Maida dem Tawba, mooy surat numéro 9 aya 4, Yàlla ni inna Allaha yuhibbul muttaqin. Man Yàlla dama bëgg ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla encore. Ki ragal Yàlla mooy ki nga xamante ni lépp lu muy def rek Yàlla la ciy xool, position Yàlla ci mbir mi. Bu Yàlla ne positif mu def, bu ne négatif mu bàyyi. Ki mooy ko ragal Yàlla. Maa ngi ci même saar bi muy suratu Tawba, waaye cette fois-ci aaya 7, Yàlla di waxaat inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ni ñoo ko ragal. Ba tey maa ngi ci même saar bi muy surat numéro 9 ak Tawba, ci aaya 108 bi, Yàlla di wax wallahu yuhibbul mutahhirin. Yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ni dañoo sell, dañoo làpp. Non seulement dañoo làpp set ci seen jëmm, waaye place bu ñu mënti dem tamit place bu làpp lay doon, ndax lu baax leen fay wax wala ñu ko fay def. Génn naa Tawba, maa ngi dugg ak yow surat 49 aaya 9, Yàlla naan inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ni dañoo maandu, comme ni ñu ko expliqué woon sànq. Subhanallah. Yàlla di waxaat inna Allaha yuhibbul muqsitin. Man Yàlla dama bëgg ñi nga xamante ni dañoo maandu encore une fois, cette fois-ci surat 60 aaya 8. Kon ñun ñi nga xamante ni ñooy woote woon ni dañoo bëgg Yàlla, nañu fexe sax ci jikko yi nga xamante ni wala comportement yi nga xamante ni moom la wax ni moom la bëgg, comme kii rafetal, ñi nga xamante ni dañoo sell, ñiy wakkilu ci moom, di ko ragal, et cetera. Ci vidéo bi di ñëw, plus de 20 aaya dinaa ci ñëw, Yàlla di la wax lan la bëggul, maanaam yan comportement la bañ. Bu dee vidéo bi jàngal na la dara, ñaar yi lay sàkku ci yow: bindal ma en commentaire sallallahu ala Muhammad. Lu ci des nga partagel ma ko, comme ça képp ki jullit daal di si jot, di si mën jëriñ. Yàlla defal la tiyaaba bi, defal ñu ko, waaye defal ko képp ki jullit, incha Allah. Maa salaam.